Yeah, Abdou Bass from Talent 2. Boo jugee wan ma fi ma jugee, di nga jug fajar te takk tubéy. Ñi may xaar bëri mënu ma guddee, sama noppatu mbedd ma gunge. Nee na ma baas baas baas, Abdou dem ma jëli li nga moom. Nee na ma baas baas baas, yoon wi nga tànn de si dem ak jom. Te boo demee ba sonn di si dute, wala si ñi la bëgg bul toppatoo seen noon. Baas baas baas, wax ci bon lu tax futul gémmiñu borom. Ma sëggee du ma sigi, bu sa bi matul nootu ma ñibbi. Bu dee solo tànn naa si digg bi, bu dee leçon jëlal kuru midi. Rapport bu jàng tàng jàpp ñàmburam di dem 100% ma ci takku sang. Te bu ko jaree man sañ naa ko songu seete manageram nangu ji bësam. Gem bi léegi nu mu demee, ñoom ñëpp a bëgg a nekk moi, mais kenn matu si ni février du ñu gàddu nu juutu di jaas, yeah. Jàmm mooy li ma bëggoon, xam naa danga am problème mu xol. Soo bi nee na may nelaw du ma rëboo, man maa ne ko bu jugee wan ma fi ma jugee, di nga jug fa jateel takk tubéy. Ñi may xaar bari mënu ma guddee, sama noppatu metu ma gunge. Nee na ma baas baas baas, Abdou dama jëli li nga moom. Nee na ma baas baas baas, yoon wi nga tànn te si dem ak jom. Te boo demee ba sonn di si dute, wala si ñi la bëgg bul toppatoo seen noonu. Baas baas baas, wax ji bon lu tax futul gémmiñu borom. Ma koy toj ci xeli may taba fi dama ris man la ñu bëgga def show fu ma toll ne keba marque sama tani naba bunu hip hop bi dugg sa boppa maximum bi sedd na dama ba tollo fenn bëgg a jël sama pa roi des arènes fexeel ba ma mbapat rakk génn tal tel si ginnaaw pour l'instant man ma war a ne si kanam. Tey concert ni pas de finance, dama rap ba ñi may wax si ay conférence. Boo jugee wan ma fi ma jugee, di nga jug fajar te takk tubéy. Ñi may xaar bari mënu ma guddee, sama noppatu metti ma gunge. Nee na ma baas baas baas, Abdou dama jëli li nga moom. Nee na ma baas baas baas, yoon wi nga tànn de si dem ak jom. Te boo demee ba sonn di si dute, xoolal si ñi la bëgg bul toppatoo seen noon. Baas baas baas, wax ji bon lu tax futul gémmiñu borom. Wax ji bon lu tax futul gémmiñu borom.